Non, non. Bon, xam xanaa xamoo leen problème Miss ak Aziz yëpp Baye Ndiaye la.
Eh, mi naa bal de.
Gis nga problème Miss ak Aziz yëpp Baye la. Miss da doon jëw Baye, da doon jëw Aziz ci ay vocal. Vocal yooyu Baye Ndiaye indi ko ci biir kër gi, teg taal teel tag ko teg ko foofu. Miss di xam-xam lu. Est-ce que comprendre nga? Famille Ndiayeen seen problème xam nga lan la? Ngeen baal ma ci wax ji, ay dinañ ma yóbbu jub. Problème cucu lañu am.
Non, non, wax nga dëgg, ndax man li ma dégg ci wax ji mooy.
Ah, déglu ma rek ma wax.
Non, non, li nga wax dëgg la, parce que am na ku ma woo ne ma, am na ku ma woo ne ma xam nga lan moo tax maanaam Betty dem.
Xam naa ko. Léegi nag Baye day
Baye Ndiaye mënut a katt, barke Serigne Babacar Sy problème.
Waaw, yow déggoo li ma wax, ma ni.
Barke alxuraanul karim, kii wax na dëgg, problème koy bu baax la, billaahi. Ñëw continue.
Ah, garaaw, avancé avancé.
Problème bi yépp lool la. Léegi nag Baye day fiir, Baye day fiir, dafay fiiree Betty. Comprendre ci côté mystique bi ñu doon wax sànq, loolu c'est possible, mais du aaw bi, aaw bi talu ko. Beneenu gel baay bi la, kii tudd Soso la, kooku la.
Mina, yow mi doy waar. Mina.
Bëgg na dëgg ci det.
Yàgg na de.
Mais Soso moo nekk kon kii jëli bagage yi di dem di ñëw.
Kooku.
Ah, man de Sénégal la nekk.
Xarit la Soso mooy kii dem ay Dubaay ak fu ne di jënd ay bagage.
Xaaral ma wax la.